Ku bëgg jooy tooñal ku la mën, waaye ku bëgg sañse pire seet si Sakho Elimane SMS boutique. Fi réew mi toll, Sakho Elimane mi ngi jaay, ñoom ñoo jaay. Mooy yow, nit ñi dofuñu, qualité la ñuy wër. Te na la leer ni koor geeg korité 2023 bii, SMS boutique rek la ndaanaan yi di topp. Maa la wax lii, loo namm ci fil à fil Getzner, brodé cotona, brodé lafaya, brodé super luxe VIP, bazin riche top piment gold, fil à fil big boss, bazin riche super magnium gold. Déggoo ma de, tissu yu dàq gën a raar fii rek nga ko mën a amee. Ma ñàkk sama tissu góor moom sunu mënin la. Nga nekk sañsekat baa nga nekk jigéen bëgg sañsel sa alaaji te xamoo SMS boutique mënte ne. Fii mooy le coin de l'élégance. Jongo ma yeeg jéeg yi sax, SMS boutique fàttewu leen. Ñëf fenn day fii kenn dafa yem ak Sakho Elimane. Moo mën, moo ëpp doole. SMS boutique mi ngi Ouest Foire, Taliwaali. Téléphone 77 803 66 34, 78 356 50 00 wala 77 759 92 95. Fii rek la te moom dong la ñuy topp. Sakho Elimane SMS boutique, le phénomène du tissu au Sénégal. Déggoo ma de.
Kon aye kër dikkam li moom neex na, li ko tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroo. Aye kër dikkam li moom neex na, li ko tax a neex sëriñ bi fi jaar. Sëriñ bi lee bi mu ñëwee lépp changé na. Bàyyi dikkam kilifteef gi daf ko ko jox too takk ndigi fas yéene jaayante sëriñ bi. Locataires yi dañoo xaddi moom ci bàyyi dikkam, duñu lekk duñu naan, lu baax sëñ bee ko moom. Boo ko xoolee xam ni kii àndul ak sago. Bay dikkam sëñ bi fu ñuy mujjee li moom doy na waar, fi ñuy mujjee yi doy na waar. Kon ay kër dikkam li di neex na, li ko tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroon. Ay kër dikkam li di neex na, li ko tax a neex sëriñ bi fi jaaree.
Non, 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 attends, c'est-à-dire wax naa la dinaa la revenir. Non, gis nga yow, xam nga lu ma sof si yow, say affaire da nga ko yàkkamti. Adduna escalier la, da ngay def ndànk-ndànk. Maa ngi nii déjà présent, maa ngi nii di doog a génn. Waaw, parce que dafa am benn situation bu ma war a régler tout de suite. Waaw, mais ok. Non, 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 mais c'est ça. Ah, la patience, c'est la clé du bonheur, mon frère. Ok, ok, t'inquiète, dinaa la revenir inchallah dans quelques instants. Ok, merci. Nuyul ma soxna si. Sama gars yi ndeysaan. Ça va, mon fils? Comment tu vas? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Mais gëj naa la gis ah.
Maa ngi.
Mais naka yite yi?
Ah, yite yaa ngi.
Ana mère?
Mère mu ngi gaale.
Mbaa yaa ngi góorgóorlu?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah, defoo yëfi xale yooyu yi gars yi di def di baram bopp di ah.
Ma si yooyu sax.
Bul def yooyu quoi ah. Xel mu sell rek. Mais sinon dafa am benn problème bu ma am.
Problème?
Waaw, dafa bay di kam.
Bay di kam mel na mi si koñ bi.
Waaw, moom laa bëgg nga yóbbu ma këram parce que sax dama ko waxoon ne ko dinaa gis Maodo ou bien Sadbou. Mais malheureusement gisuma leen, waaye xam naa ne bundu yow ku la gis rek lu mu bëgg gis dina ko gis parce que yow yaay quartier bi.
Waaw, koñ bi moom lu la fi leer rek ñëwal si man fii.
Waaw, léegi nag mun nga ma fa yóbbu tout de suite?
Waaw, mën naa la fa yóbbu, mais kër dikkam dafa xaw a sori de, père.
Depuis quand la sori? Xanaa dafa def avancée de la mer?
Non, mu ngi fi mu nekkoon sax ba léegi, mais dafa xëccu rek de.
Mais yaa ngi ak moto wala?
Non, non, aw ma moto nag. Sereet.
Waaw, mais xam naa njëgu essence ngay laaj.
Non, non, sereet laa yoroon sax, à part la ça sax. Baye Dikam moom ñëwoon na fii fan yii nii passé nii di ma tegal ay affaire de pour ma louer ko sama sereet bi. Ba jot naa ko kaa louer sax, di ko wax chaque jour nag may verser 6000 ans, mais xam naa ginnaaw suba wala suba damay dem foofu jëli sama versement.
Non, mais Man, moi, man, je rêve ou bien? Baye Dikam, on s'est disputé sur ça.
Ah.
Finalement dafa jël saret bi di verser.
Jox naa ko ka demee ba léegi nii gisaguma.
Mais Baye Dikam, c'est un vrai truand. Non, non, allons-y, nañu dem. Nañu dem nga wan ma Baye Dikam.
Kooru Baye Dikam.
Non, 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 garaawul ya. Oyofuma, oyofuma, je pèse lourd.
Hey.
Always Secure Entertainment.
War ak metti naa yi, war ak Baye Dikam di metti naa yi. Hey. Dëkk ak moom metti naa yi, ndax doomu sëñ.
Soññee gi ñu ko teel a def ngir ñu teel a ñëw. Sëñ. Waaw. Baye Dikam moom yow ñëw nga.
Waaw.
Yéen moom foofu xaw ngeen faa yendu de.
Waaw, metti woon na de. Laay waaye ay mbégte la.
Waaw, waaw.
Wala ay mbégte yu rëy la.
Xéwal la moom, xéwal la.
Ay mbégte yu rëy la.
Xéewal la de.
Dëgg fa Yàlla de. Ah, ñaañ fekk si prison bi de kontaan nañ lool.
Waaw, waaw.
Kontaan nañ lool ndax ñu ko soxla lañ woon.
Loolu de.
Ñii caabi féeti ginnaaw, nañ leen bàyyi xel bu baax.
Bu leen ci
Man de tey de man gëjoon naa jooy yàgg na.
Est-ce que
Waaye tey moom damaa jooy ba sama xol bi tooy. Waaw, waaw, xam nga suñu kuréel gi nekk Yoff.
Waaw.
Mooy xaw ma association, xaw ma nan. Ñoo
Ak mbootaay la daal.
Waaw.
Ah, waaw.
Ñooy Forum Art et Pêche, Forum Art et Pêche. Ñi nga xamante ne wàllum géej gi.
Waaw.
Ñoo koy protéger. Forum Art et Pêche de Yoff.
Maanaam ñi koy saytu daal.
Waaw, ñi koy saytu.
Tubaarkàlla.
Ñoo dajale woon seeni doole, seeni kii yëpp pour dem campement ñi caabi féete ginnaaw, yóbbu fa ay ndogu.
Est-ce que Saako ceeb ba nga doon yóbbaale, fa nga ko jëmee woon?
Mais kontaan nañ lool.
Ba tax na dégg nga de, loolee dañ ciy jàpp.
Waaw, mais léegi kër gaa ngi nii, fii mooy jàll.
Ok, merci fils, merci beaucoup. Mais naa la cata, ah. Ok, salaamaaleykum.
Man maa ngi ñëw de.
Salaam.
Ndullu yee, looy def ni yow? Ah?
Ma ne. Bàyyi kam yegg, yeggal suuf, yeggal suuf. Ba comme de ginnaaw bi kii la doon andi. Waaw.
Ay kër kilifa boo fi ñëw doo tàggo. May wax ma ki nga jox ab 10 000 da ka jar, da koy geese rek.
Amul solo, loolu amul
Da koy geese rek.
Wutalal kii fu mu toog. Wutal ko fu mu toog. Dama ci wàll wee wutal ko fu mu toog. Ñu ngi si jàmm ba alhamdulilah. Yegg si. Jàpp leen nag. Waaw, Ndakaaru day moom ku fi jàmbat koor moom da laa war a def lu bon. Waaw. Ndax fii moom sedd na sedd goo xamante ne
nii. Yoo xamante ne da ngay ñëw.
Waaw, du yokk mar de.
Dugg rek.
Du yokk mar.
Kii.
Tegal ko noonu.
Ahmed, toogal.
Toogal. Moom tur bi naka la?
Kii mooy Ahmed Sibi, Ahmed.
Ah, Ahmed. Waaw, waaw, Mouhamed damay Ahmed rek.
Bokk na si ñiy def social Yoff.
Ah, waaw.
Ko jërë jàppale ngi nii.
Tubaarkàlla. Neen ko ñaanal.
Ndax bu amee ñëpp am.
Tubaarkàlla.
Dëgg Yàlla de. Kii. Ñun jooyuñu ko de. Jooyuñu kenn, bi ñu amee kii, Yoff jooytul kenn. Lenn rek laay jooy. Ku mel ni kii nii, buñ fi amoon ñaar yu mel ni moom. Buñ amoon ñaar yu mel ni moom.
Muy ñett.
Yoff mel ni États-Unis.
Na ngeen def?
Yoff mel ni États-Unis.
Alhamdulilah.
Waaw.
Alhamdulilah. Barika. Sa wóllëre la?
Bu baax, bu baax.
Barika. Tur wi nan la nga ni?
Ahmed Sibi.
Ahmed Sibi. Waaw, waaw.
Kan mooy sëriñ bi si yéen?
Waaw, man mii.
Mooy nekk nii, sëñ bee ngi nii.
Maa toog nii.
Mooy sëriñ bi.
Waaw, mooy sëñ bi ma la doon wax.
Tubaarkàlla.
Moo nekk nii.
Mooy sëriñ bi nga xam ne boo nuyoo rek mu xam sa tur.
Ah, moom kay.
Waaw, waaw.
Am nañ ci baatin foo xamante ne nii. Ah, moom looy liggéey sax mën nañ la ko wax. Loo soxla woon nag? Loo soxla woon?
Jaratu ko.
Ah, tubaarkàlla.
Waaw. Yàlla moom. Dëgg fa Yàlla moom. Ah, ku boo jëflante moom de, doo ko réccu de. Man loolu xam naa ko. Billaahi, óor na Yàlla, barka maam Yàlla.
Bari nañu fi ñëw. Fii moom bari nañu fi dëkk yoo xamante ne.
Aleykum salaam.
Ah, na ngeen def waay? Waa jàmm ngeen? Alhamdulilah. Barika. Alhamdulilah. Barika. Dégg nga de, nga xam ne maanaam mboolem loo xamee ni loolee képp moo indi. Moom mooy sax.
Am
Ko ñaan suñu borom jar lay def ay ndaw.
Ñaar ñiy romb.
Boo ko ñaanee
Ku góor ki ab videur am la, ab videur am. Waaw, du dara.
Ndeysaan, ndeysaan. Ñoom fan lañ dëkk?
Si problème kër gi tamit si ñiy war a génn ñoom si lañ.
Ñoom si problème bi lañ bokk.
Waaw. Mais xale bu jigéen bi, depuis bi mu dëkkee si kër gi ba léegi nee na ma yow laa bàyyi la sama bopp.
Yeggaleem jàng.
Waaw. Nee na ku ma ko mën a andil bëgg na pour mu sëyaat ma. Te xale bi car macha Allah de, man nga koo oree de.
Non, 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 man du ma oree.
Ah, wala tamit bu fekkee arrangé wu.
Non, non, attends.
Ma iril la ko hôtel.
Non, non, non. C'est-à-dire, dama ko jàppee comme une sœur. Léegi problème bi dinaa ko régler. Régler ma ko parce que leneen la, dama koy régler parce que c'est
Dama xam ne xale yi de da nga leen di jàppe comme sœur, waaye ñoom ab lekkukaay lañ jàpp. Teen koo lekk balaa mu laa lekk.
C'est pas méchant, c'est pas méchant. Dinaa régler seen problème yéen ñëpp. Mais yaa taxa.
Mais sëñ bi jar nga koy wax dara. Gis na lépp. Waaw.
Non, sëriñ bi gisul, gisul. Sëriñ bi daf ma laaj noo tudd.
Barka maam Yàlla gis na. Yow bu ko wax dara.
Gisul sama tur.
Man ñoo nax Babacar xam ne gis na. Bu ko laaj. Boo ko laaj mën na mer tamit. Bu fekkee amoo foo dem. May bañ mu mer, meram
Non,
dina baax.
C'est bon.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Da doon laaj looy ndogoo.
Waaw, moom kay jaru ko yow kay.
Mu ne looy ndogoo, looy ndogoo.
Ah, ndogu kay loo yow loo def xewal.
Gëléem wala nag.
Ah déedéet, yooyu teguma la ko de, teguma la ko de. Moom kay moom bu dee na jën la sax, gannaaw ba fii gox bi jën moo fi gën a lii. Waaw, baax ñun moom.
Léegi nag Baye Dikka, dinaa régler problème bi quoi. Alhamdulilah, nga nekk à l'aise. Parce que nit li gën si moom mooy fi mu war a final.
Dëkk waay.
Léegi nag boo paree na nga ma jëlal note par rapport ak li nga xam ne lépp moo fi am comme ay dette. Bu ko defee man dinaa ko fay quoi.
Jërëjëf.
Incha Allah rabbi dinaa ko fay te Yàlla tax ngir ngëneelu weeru koor bi.
Est-ce que loolu de xewal na moom.
Moom dinañ ko def.
Kay ñaanal ko baax sa wëllër bi.
Yow kay yaa koy ñaanal. Bu bëgg yow nga ñaanal.
Non, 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 c'est bon, c'est bon.
Moom ko dal la nag, ko dal la.
C'est bon. Kon xam naa maa ngi delluwaat.
Est-ce que am na chaque jour ni nga may def nii nga rey ma sama gën.
Non, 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 c'est bon. Merci hein.
Waaw, jërëjëf.
Allez, à la prochaine.
Incha Allah. Yàlla Yàlla teg si yoon jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yi gàcce moom nga dema rey sa kër.
Ah, moom lu muy liggéey moom?
Ah.
Lu muy liggéey?
Kii moo topp si ginnaaw Macky Sall. Waaye ku goree ngi.
Ndeysaan.
Gàcce rek ku goree ngi. Ab oto dana la jënd.
Man mii?
Waaw.
De xanaa Daa koy xanaa bu ñëwee daa koy jox ñoxor rek.
def nañ commande bi ñëwagul.
Waaw, ñoxor moom mooy dawal moom, man moom wax dëgg Yàlla moom.
Chaque jour su gàcce.
Ndaamaar moom mënaguma ci lu bari. Alhamdulilah. Ah, dégg nga xewal.
Sëñ bi, loo xam si mag mooy nar si koor gi?
Mag muy fen.
Waaw.
Ah, fen day moom mooy day ñaawteef yëpp. Waaw, ndax mbooleem loo xamante ne nit def na ko wax ko te du dëgg, loolu moom bàkkaar la moom.
Est-ce que xam nga ne man Yàlla wàccele na ab aaya.
Waaw. Yow mi?
Waaw.
Waaw, loolu moom ci nan la, ci nan noonu?
Wala yëkkalu jënnata nëmmaamun rambaaj du dugg àjjana.
Ah waaw, loolu
Te sëñ bi boo ma jàppale woon rek du ma dugg àjjana.
Mooy.
Du ma dugg àjjana.
Yow xanaa kay loolu ndiir fii man kii mënuma koo xool. Dalal ko rek, dalal ko.
Dalal ko. Bàyyi kam kilifteef gi daf ko ko jox ko këndi gi fas yéene jaayante sëriñ bi. Locataire yi dañoo xati moom ci bàyyi du ñu lekk du ñu naan lu baax sëñ bi.
Yoroon naa 100 sama poos anam.
Ko xoolee xam ni fu ñi mu jëli moom doy na waar. Fi ñi mu jëli doy na waar. Kon ay kër di kam li di neex na, li ko tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroon. Ay kër di kam li di neex na yi,